ربنا تقبل منا وعافنا.
Waaye nag benn doom la. Ci gàttal sax day mel ni ànd nañ ab diir tolloog nangam ci ay at. Sa borom soog leen a dénk seen taaw bi di Maam Xaadim Njaay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ku nekk ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di ñaanal xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou, yàlla na ko sunu borom yàggal fii tamu ànd ak wér. Noonu la ñuy demee si kër maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla yàggal fi Serigne Amdi Khady Fall, sunu borom yàggal ko fii tamu ànd ak wér, muy xalif général des Baye Fall. Tamit bu ñu jógee foofu tamit noonu la ñuy demee kër Cheikh Abdoulaye Al Yakin, muy soxna Saybata Aydara, yàlla na ko sunu borom yàggal fii tamu ànd ak wér. Tey nag si benn xar kanam ngeen ñu gis boo xam ni njakre ak tiis képp moo ko waral, ñu invité sunu jëwriñ ji di Cheikh Anta Ndiaye, ñu bokk kuréelu Sarsara Touba Thiès, di santaat bu baax a baax a baax baax si teewaay bi mu teew si émission bi, muy émission boo xam ni li ko tax a jóg mooy benn annonce boo xam ni tiis la, te tiis la boo xam ni xam naa incha allah dinañ ko gën a yaatal si émission bi ginnaaw bu mu nuyoo. Cheikh Anta, ñu ngi lay siyaar.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaqin, maa ngi lay ziare bu baax, di la nuyu bu baax, di nuyu adduna bi yëpp. Noonu nga ko waxee rek, di jiital ci nuyoo bi ak ziar yi Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Mbacké Balla, sama borom defal ko ak yàgg ak yokk ak wér, ba li mu yéene liggéey ci toolub lislaam te jaare ko ci mboorum Serigne Touba Cheikhul Khadim, sama borom defal ko ci lu kawe njort. Noonu la ñuy ziare suñu kilifa yu tedd yëpp, bàyyiwuñ kenn. Bu ko defee ñu ngi nuyu tamit mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoom lañ seqal liggéey bi ñëpp rek. Day mel ni bu Yaqin teewee day teewaaleel waa kër soxna su tedd si di soxna Saybata Aydara. Kon mbokk yi daal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen tàllal loxo, di leen jege ngir kàddu yi ñuy bëgg a yëkkati nga xam dafa jëm ci suñu doom ji nga xamante ni dafa génn ci suñuy loxo, muy Xaadim Njaay, ñu mën cee waxtaan ak àdduna bi yëpp ba ku ne bàyyi ci xel, liggéeyal ci sa borom te jëmmi yàlla rek tax, te xam ni diggante doom ak ay wéejur dafa jege. Waaw, kon bu ko defee Yaqin bu dee.
Macha allah.
Waaw, macha allah.
Ah, macha allah si nuyoo bi, di leen fàttali yéen a ngi si Yakhine TV. Tamit incha allah rabi dinañ fexe mu daw fee sa Ndaanaan TV. Seck Ndaanaan, macha allah, liggéeyam rafet na si jamono yëpp, di ko ñaanal yàlla defal ko tawféex. Cheikh Anta, tey nag sunu doom ji di seen Xaadim Njaay, waajuram bu góor tudd Njaga Njaay, waajuram bu jigéen tudd Soxna Ndey Njaay, ñu nekk fee sa Touba garage u Daaru Muxti. Kooku ginnaaw bu mu réeree depuis le vendredi 22 novembre 2025 si côté takkusaan 17 heures 18 heures, danoo bëggoon laataa ñuy dugg si bi mu réeree, moom noo demee ak ay waajuram?
Waaw, moom ni ma demee ak ay wéejuram, Njaga sama rakk la, ñoo bokk benn baay, muy baay Daawda Njaay. Waaye it Ndey Njaay it sama rakk la, ñoo bokk benn baay, muy baay Yoro Njaay. Ndax Njaga mi nga xamante ni mooy papay maam Xaadim Njaay, mag la ci soxna Ndey Njaay mi nga xamante ni mooy yaayu maam Xaadim Njaay. Maanaam li ñuy wax cousin ak cousine lañ, ñoo bokk lépp. Mu nekkoon tamit nag ci ay conditions yu convenable, ci ay conditions yu bien, ndax maamam lañ ko joxoon. Ñoom magasin Baye Daam lañ dëkk, ñoom Njaga. Waaye comme foofu 30 bi, fas yeeg oto yeeg, maanaam te ñi ëpp ci kër gi dañoo voyagé, papaam nekku fi, dafa tukki. Maamam bu góor noonu, ay rakki papaam wala ay magi papaam ñu ci bari dañoo tukki. Léegi nag ñu jàppoon ni, yaakaaroon tamit ni bu nekkee ci maam ji mooy ëpp sécurité, ndax foofu comme gone yaa nga fa te kër gi wax dëgg yàlla macha allah ñu ngi bàyyi xel ci xale yi. Moo sabab ñu jëloon ko yóbbu ko kër maamam, ndax ni ma la ko waxee, ñaari kër yëpp ay këram lañ, muy ci wetuk ndeyam, muy ci wetuk baayam. Waaye daal bi yàlla dogalee mu jóge ci Seen kër googu ma lay wax ni la moo nekk magasin Baye Dame ba nekk garage Daarul Muxti, ndax kër gi ak garage bi sorewul. Chef de garage bi sax di Baye Yoro Ndiaye mii ma la wax. Maanaam moo ga këram ak garage bi ñoo ni mag, moom mooy chef de garage Daarul Muxti bi may tudd nii ci adresse bi. Kon daal réer daal moo am. Réer moo am. Waaye bépp fànn boo xamante ni téye dañ koy téye gone rek, maanaam téye woon nañ ko gone googu, ndax maamam la nekkaloon, te ku ne xam na ni maam ku am cofeel la ci sët. Maam ji wax dëgg Yàlla, macha Allah, bi mbir mi amee ba léegi njàqare lu ndeyam ak baayam am rek am na ko, ndax day mel ni moom moo ñàkk, ndax ci ay loxoom la nekkoon. Lii daal mooy mbir mi, maanaam réer daal am na, moo tax ñuy yëkkati suñuy kàddu jaarale ko ci télé bi di Yakhine TV. Wolof yi nag dañuy wax ni ku ni nii laa toll ñu bàyyi la ak sa bopp, te ku ñu bàyyi ak sa bopp nga sonn. Moo tax ñu jege fi mu toll nii société bi, jege askan wi, jege doomu aadama yépp, muy jullit ak ku dul jullit ak fu mu mën a féete. Moo xam Thiès, Dakar, Mbour, Joal, Fatick, fu mu mën a doon. Ñu bàyyi xel ci maam Khadim Ndiaye mii ñuy waxtaanee, ndax mu ngi bëgg a yàgg nag. Bi muy soog a réer ba am lu tolloog daanaka ayu bés, defoon nañ ci benn vidéo dugal ko ci TikTok bi. Waaye tey dañ nit nañ woo télévision yi, ñu interviewé ko, waxtaane ko, bu ko defee ñu tasaare ko ci réseau internet bi yëpp. Ku ne jot ci ba vidéo yi mën a yaatu lool, ba buñ leen wanee xale bi maam Khadim Ndiaye, ñun ñëpp ñu bàyyandoo ko xel ci ay gët di ko, ndax teguñu ci kenn dara ci maam Khadim Ndiaye moomu. Li ñu bëgg rek mooy mu dellusiwaat ci suñuy loxo. Te képp koo xamante ni def nga ci ay ité, def ci Pastef ba mu dellusiwaat ci suñuy loxo, Yàlla mi ñu tiim xam na ni ñun sax mën nañ laa fay, waaye nag danañ la récompenser ba nga xam ne récompenser nañ la, waaye dinañ la bàyyee jëmmi sa borom ju sell ji ak Serigne Touba mi ñu ko tuddee, mu defar say mbir àdduna ak alaaxira. Ndax mbir mi dafa ñor àdduna bi yëpp laay wax. Kilifa yu bari tàbbi na ci seen nopp, te ñu ngi ciy ñaan di ci bàyyi xel, ndax ku amul da ngay ñaan. Te ñu ngi ñaan sa borom mu leeral ko, di sàkku it ci mbokki taalibe yëpp ñu def ci ay ñaan ba maam Khadim Ndiaye dellusiwaat ci loxo ndeyam ak loxo baayam. Waaw, lii daal moo doon kàddu yi, Abdoulaye Yakhine.
Macha Allah, macha Allah, jëwriñ sa Cheikh Anta Ndiaye. Maanaam li may wax rek ma ni képp koo xam ni jot nga vidéo bi, maa ngi ñaan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul te duppee ko ko, maanaam képp ku ko gis rek vidéo bi, ku ko seetaan, ku gis image bi, na nga ko partagé, yaatal ko ci seen groupe famille, na nga ko fexee yaatal ko ci TikTok bi ak fépp foo am, pour xale bii di maam Khadim Ndiaye ñëwaat suñuy loxo. Te ma nga réeree fee sa Touba, ndax si fa mu nekkoon muy garage Daaru Muxti, depuis vendredi le 22 novembre 2025, ay 17 heures lañ ko gëj a gis, jàpp 18 heures. Te mi ngi am 4 ans, kon tout tànk la. Mi ngi am 4 ans. Léegi ndax ku am 4 ans, ndax mooy tawu yaayam ak baayam, wala ñoom benn la si ñoom ñaar, ak liñ def ba seen diggante? Maanaam ñoom daan bëgg naa nga leeral diggante doom ak waajur, diggante soxna ak boroom këram.
Waa, diggante bi nag, ñoom bi maam Khadim Ndiaye di réer, muy diggante boroom këram, muy diggante Njaga Ndiaye ak Ndey Ndiaye, amul benn muskila, ndax wax naa la ni famille bi demee. Waaye nag benn doom la. Ci gàttal sax day mel ni ànd nañ ab diir tolloog nangam ci ay at, sans borom soog leen a dénk seen taaw bi di maam Khadim Ndiaye. Wax dëgg Yàlla, ni ma ko waxee rek, lépp ci biiru mbokk la. Moo tax ñu yalwaan di dagaan ak a ñaan jëmmi sa borom ju sell ji, waaye di tàllal loxo doomu aadama yi, ndax nit ñi ñoo taxaw taxawaayu Yàlla ci kaw suuf, di leen tàllal loxo ngir ñu bàyyi xel bu baax a baax maam Khadim Ndiaye mii. Ndax man gisuma lenn loo xamante ni lu war a sabab maanaam xol bu naqari wala vengeance ba tax xale bi ñu jël ko téye ko. Xale bi nag dañ koo téye, ñun loolu am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Ñi dañ koo téye sànkuwul. Ñi ko téye la ñuy ñaan ñu delloowaat ko ci anam buñ ko mën a delloo, te xam ni ni ma ko waxee sànq moo ci nekk. Maanaam xaaruñu leen ci justice, xaaruñu leen ci dara. Ñun suñu doom rek lañu bëgg a jotaat. Ndayam sonn na trop, ndax benn doom, benn doom ci ndey, ku ne ni ma ko waxee, ku ne xam na doom ak ndey ni ñu mel. Benn doom ci baay, ndax ndey ëmb 9 weer, waaye baay ëmb, damay wax ni diggante lu jiitu 9 weer ba 9 weer ba ginnaaw 9 weer, ndax léppi doom baay la, waaye léppi doom it nday la. Te baayam néew fi, dafa tukki.
Loolu it bokk na ci li gën a tax mbir mi tiis, ndax bu nekkoon sur le terrain, ànd koog maam Cheikh Anta, ànd koog Baye Yoro, ànd koog Yaqin, ànd koog di dem ak a ñëw, xelam di dal. Waaye mënul lu dul di gëstu ak ñu koy jox ay tegtal, di ñaan ak di ñaanlu. Waaye lii daal moom mooy mbir mi. Benn doom la ci ndeyam ak bàyyi maam Xaadim. Wax dëgg Yàlla, ñu tuddee ko ku tedd ki, borom Tuubaa Xaadim Rasul, ca dëkkam ba it la réeree. Loolooy mbir mi. Waaw, moo tax daal ñuy bàyyiloo xel daal jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp ak doomu aadama yëpp sax, ni ma ko waxee ci introduction bi rek, ñu gën a bàyyi xel maam Xaadim Njaay moomu. Waaw, képp koo xamante ni dégg nga suñu kàddu ci vidéo bi, ñu ngi sàkku it nga def ci ñaan, ndax ab jullit ñaan rek la am, ndax lu yàgg bari te lu bari jariñ. Ñu ngi sàkku ñëpp def ci ñaan ngir maam Xaadim Njaay delluwaat ci loxo ay wéejuram, ndax wax dëgg Yàlla mbir mi tiis na, métti na. Ndax ñu baal ma ci kàddu gi, tey bu ndi woon maam Xaadim dafa wàcc ab liggéey, ndayam dana ko nangu, baayam dana ko nangu, ay mbokkam danañ ko nangu, ndax Yàlla moo ñu ko joxoon, moo ñu ko jëlaat, moo ko jëlaat. Waaye réerle dafa metti, ndax doo xam ci yan condition la nekk. Ci xale bu am 4 at, doo xam ci yan condition la nekk. Amaana nag ñu téye ko di ko negg-neggal, muy lekk ka naan, ne ci boppam, ndax gone la. Waaye loola dalul xel wéejur, ndax wéejur a daa xa toppatoo. Ku mën a doon ki jur a daa xa toppatoo. Nan ñu delloowaat maam Xaadim. Loolu la ñuy sàkku di ko ñaan ci ñi ko téye wala ki ko téye, mu delloowaat ñu maam Xaadim ak fu mu mën a féete. Bu defee ay itte, def ay jéego, bu soobee Yàlla ñun dinañ ci jotaat. Te bu boobaa yaa salaam rek, ndax ñun ay taalibe lañ. Waaw, ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ. Suñu sang bu baax ba, Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, li mu daj lépp fayantoo wut ak kenn, kon ñun duñ fayantoo kenn. Suñu doom rek lañ bëgg a jotaat. Yaqin, lii rek mooy kàddu yi. Waaw, lii rek mooy kàddu yi. Nelawuñ guddi, nelawuñ bëccëg, dañ koy xëyee di ko yendoo, di ko gontoo, di ko fanaanoo. Waaw, ndax dafa tiis daal. Ku mu doonoon rek, du ma ni bu doon diw, dama naan ku mu doonoon na ku nekk nat ci sa bopp. Tey boo yendoo woon ak sa doom, nekk ak yow, xëy ndékki, yendoo ak yow, añ ba ngoon jot, nga jékki-jékki mu ni fes ci say loxo, rëcc la. Ba tey, ba suba, ba sànq ci ginnaaw ëllëg, ba nii daanaka muy bëgg a def 6 weer wala lu ko ëpp, métti na lool, wax dëgg Yàlla. Waaw, lii daal mooy kàddu yi.
Macha Allah, macha Allah. Internet amul lu mu mënul, ndax boo xoolee bërki dem ak Njaay, xale bi doon rawante si loolu ñu naan course mbaam, ñu naan ko xaw ma Ameth Ndiaye, sama cousine moo ko yor, sama sœur moo ko yor sa këram, muy soxna Awa, moo ko yor sa këram. Mais kooku lu tolloog ak diir, ay mbokkam gisuñu ko, xamuñu si li mu nekk.
Waaye ki ko yaatal laa doon bëgg a tudd, muy Sekk Ndaanaan.
Muy Sekk, waaw.
Ki ko yaatal di sa promotionnaire de travail, ngeen bokk liggéey beeg lépp. Moo yaatal liggéey bi, muy Sekk Ndaanaan. Moom laa doon bëgg a tudd sànq, mooy li nga wax ni internet amul lu mu mënul. Ndax Ameth Ndiaye moomu tey internet a ko lancé. Waaw, ba tey ñëpp di ko dégg. Donte ñeewante gi la nit ñi am ci moom ngir gone la, moom laa doon wax sànq ci ñeewante gone. Ba tax mu demee nii, bu doon mag a def lii du am lii mu am.
Dëgg la.
Kon gone ñeewante da ciy am solo.
Dëgg la.
Waaw, kàddu yi rek laa ci doon
muy béy di waa béy di tey mi ngi nii, ay mbokkam xam nañ fi mu ne, xam nañ ci yan loxo la nekk. Kon nag niñ def ba feeñal jëmm jooju, maa ngi sàkku sunu sëriñ bii di sëriñ Xaadim Ndiaye, réer depuis le 22 novembre 2025 fee sa Touba, te mu am 4 at. Maa ngi ñaan képp ku seetaan vidéo bii, maa ngi lay ñaan nga partager lien bi ba pare dox si jéego boo ko mënee def statut, loo ko mënti def rek nga def ko. Maa ngi koy sàkku ñëpp jàpp si, ndax combat la boo xam ni ñun ñëpp si war a am taxawaay, ndax benn doom la si diggante waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen, te waajuram bu góor ma nga bitim réew, liggéeyatul, talatul dara. Moom lu muy dund jamono ji?
Non, lu méttee métti, lu méttee métti da di nag boo doonee ab jullit, rawatina nga doon ab taalibe Sëriñ Tuubaa, rawatina nga doon ab Baay Faal, dana bari lool luy diis ci sa xol te di nga ko mën a yenu ci sa jëmm ba nit ñi duñ ko, ndax moom sax léeg-léeg day ñeewante nit ñi ci niñ koy laajee maam Xaadim ci bu ko estaté wala bu ko dugalee ci groupe yi. Waaye kuy bàyyi xel rek di nga xam ni metti na, lu metti lay dund, ndax nekk bitim réew di sàkku lu leew ngir sa njaboot, nga xëy rek ñu ne la sa doom réer na, wax dëgg Yàlla metti na. Li ñuy ñaan nag mooy maam Xaadim feeñ te sa borom defal ko njaboot gu bari te barkeel. Waaye Njaga moom ab jullit la, ab murid la. Yaayam it noonu la mel, Ndey Njaay. Bi may mujj, bi ma fay mujj rek, nga xam ne dañoo demoon ci bis bi ñuy taxawal ci barabu ku tedd ki, muy kuréelu Nooru Daare nii. Biñ fa jugee rek jaar nañ ci kër ga doon leen ziar. Waaye boo ko xoolee xam ne am na lu ko naqari, am na lu ko tiis, waaye teewul mu dalal ñu, waxtaan ak ñun. Waaye boo ko xoolee xam ni kii jooy na ba ay rangooñam jeex tàkk.
Jooy na ba ay rangooñam jeex tàkk, wax dëgg Yàlla. Lu méttee métti la. Lu méttee métti la ci biir famille bi yëpp nag, yaqin.
Dëgg la.
Lu métti.
Waaw, ndeysaan, lu metti la, waaye nag nañ jël lépp teg ko si loxo yi sunu borom. Di ñaan ci barke turandoom Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ñu nit ko mu leer naññ, ñëwaat suñuy loxo. Xam naa dinañ dem ba Touba, incha Allahu rabi, jël waajuram bu jigéen. Incha Allahu mu yëkkati ay kaddu. Kon nag mbir maa ngi noonu, Sëñ Xaadim Njaay tu tànk la, 4 at la am, mu réer depuis vendredi 22 novembre 2025 vers 17 heures 18 heures. Waaw, kon nag depuis boobu ba tey nag ñu ngi koy seet te gisuñu ko. Maa ngi sàkku nag képp koo xam ne dégg nga kaddu gi, wala nga séen ko, wala nga gis ko, wala nga yor ko, ñu ngi lay ñaan si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga indiwaat ko, ñu delaat suñuy loxo, ndax xale la te wax dëgg Yàlla ay waajuram soxla nañ ko. Te wax dëgg Yàlla bëgg nañ ko tamit. Maa ngi alerté képp koo xam ni rek yaa ngi nekk di sàggane say njaboot. Yàlla bu la dénkee ab sàmm nga. Bàyyi leen xale yi di taxawaalu, bàyyi leen xale yi di génn di dem te xamoo leen si lu lu nekk. Xale yi bu ñu jàngee école noppi ngeen ay responsabilité si ñoom. Xale yi da leen dem di toppatoo, ndax xale muumin la. Xale xamul dara. Nañu jël suñu doom yi di leen téye suñu wet. Ma xam ni loolu bu demee ba dëgër nag, fu mu dem moo fa yóbbu boppam. Waaye koo xam ne 4 ans, ndax jamono mooy yàqu léegi. Jamono mooy yàqu. Kon lii metti na trop trop trop, te moom mi day suñu jëwriñ, wax dëgg Yàlla, nekk nit ku baax. Kon nag bu doomam demee, kon nag ñun dañoo war a ànd ak moom si liggéey bi. Xam naa dinañ dem ba Touba. Léegi waaw, léegi kàddu yu mujj yi rek.
Ni nga ko waxee rek. Kàddu yu mujj yi mooy ñu ngi soññ suñu bopp, di soññ adduna bi yëpp, ci ñu gën a bàyyi xel ci jamono bii ñu nekk. Ndax day jamono bu lëndëm nag. Yi nga daan dégg ci yeneen i réew yi dul ay réew yi jullit, waxuma sax réew yi jullit, waaye réew yi nga xamante ni amuñu benn culture. Tey agsi na ba ci suñu réew bii di Sénégal. Muy tër nit rindi ko, muy sàcc doomi jàmbur, muy xeetu ñaawteef yooyu. Kon ñun nañu bàyyi xel bu baax a baax ci suñu bopp, bàyyi xel ci suñu njaboot. Ab sàmm nag bu tilli yeeg bukki yi baree dafa war a farlu, ni nga ko waxee yaqin, farlu wàññi ay nelawam, di def muraaxaba, maanaam di fuuxlu 5 minute yu ne na gestu xool njaboot gi, ndax jamono la. Bu ñu tubaab yi fi mu toll nii, ku ci sa doom jàngi, bu wàcc jotee yaa koy jëleli sa bopp, wala nga am correspondant boo xamante ni ci anam yu leer la koy jëlee, ñu soog koo bàyyi. Ñun nag loolu amuñu moyen, amuñu temps bi, waaye ñu gën a bàyyi xel ci njaboot gi, te xam ni am na ci ay sàmba booy yoo xamante ni alalu àdduna da leen a jaral lu ne. Alalu àdduna da leen a jaral lu ne. 20 yu teew moo leen gënal 1000 bu jëm ëllëg. Xalaatuñ Yàlla, xalaatuñ bàmmeel. Bu ko defee ñun ñi nga xamante ni nag am na lu ñuy bëgg, am lu ñuy bañ, ndax njaboot mooy alal. Njaboot mooy alal. Kon buñ ko amee nañ ko fonk, nañ ko jàpp. Waaye ñu ngi delloowaat di ni ma ko waxee rek, di ñaan, di dagaan te yalwaan jëmmi sa borom ju sell ji, Yàlla nañu indi laatal maam Xaadim Njaay. Ñoo ngi koy ñaan ci barke borom Touba, barke xaside yi. Waaw, di ko sàkku yi ci murid yëpp ñu fasal maam Xaadim Njaay, mbokkum taalibe la, mu dellusiwaat ci ay loxoy weejuram. Lii daal moo daan ko kaddu yu mujj yi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokkum taalibe la, Cheikh Anta Ndiaye.
Macha Allah, macha Allah. Kon nag kaddu yaa ngi noonu. Kon Yakhine TV ak Ndanane TV ñoo fas yéene gën a yaatal liggéey bi. Képp koo xam ne seetaan nga vidéo bi, maa ngi ñaan gi jëmmi Serigne Touba, barki Seydina Mohamed ak ka nga yaakaar yow te ka nga yaakaar, ñun ñëpp ñu yaakaar Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maa ngi ñaan nag Yàlla na ko sunu borom def si sa xel ak sa xol, nga partager vidéo bi ba ñëpp jot si, ba mu lëmbe àdduna bi. Loolu rek laay ñaan ñëpp. Kon nag jërë ngeen jëf. Yakhine TV, sa kaw sa kanam. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Jërëjëf.